Bu ñu ko doon dalal ca Walfadjri, mu dee ay kàddu yu ñu jàpp ne kon ak boot di compter lay andi, waaye it ak réeróo si dialogue islamo-chrétien bi am ci réewum Sénégal, dëkkandoo gi am ci diggante jullit yi chrétiens yi. Ne nag ak réeróo la ca bëgg andi, te loolee ci boppam kàddu yooyee ñu ngi koy ñaawlu. Suñu mbokki chrétien yi ñu ngay sàkku ci imam Sall mu daal di jéggalu, demaat ca émission boobee nga xam ne moom la demoon ca Walfadjri, foofu yëkkati ay kàddu yu jéggalu ci askanuk Sénégal, waaye ci suñu mbokki chrétien yi. Noonee sax la ko CNRA di sàkko, conseil national ba. Kon tey jii dañ doon amal ak jano taskatu xibaar yi, dañ ci ànd ak Abdoulaye Sow Dabakh ma ñu ko doon toppal si sunu yeneen jotaayu xibaar. Ñu àddu jëmale ci wàllum jàngale, si wàllum njàng meex njàngaleem, crise scolaire bi ñu ci nemmee ko wax nag, mënees nañu wax ne ak déggoo gi ci tàmbalee am ci kuréelu syndicat yi SAEMS, CUSEMS. Ñoom it nee nañu dañuy dakkal seen grève bi, waaye nag nee nañu tey jii la ñuy jël lépp lu nga xam ne rek moo ci aajowoo, ñu waxtaanee ko ba noppi laata ñu koy rek siwal tey jii. Du ñàkk daañ ci dikkaat ak Younoussa Baldé laata ñu ndar kepp bi la jotaayu xibaar. Jamono jooje de, syndicat autonome de développement de l'éducation et de la formation tënku ci SADEF, ñoom nag nee nañ ñu ngi seen 11eelu plan d'action. SADEF nee nañu nag accord ya nga xam ne 2014 la woon, ngalawaay nag nguur gi daal di rek maanaam jëfe jëm ci âge retraite, ñu yóbbu ko ci 65 at. Ci ay leeral dañ siy teewlu Mbaye Sarr, secrétaire général bu SADEF, ci ay kàddu yu mu dénk Younoussa Baldé.
Oui, non seulement accord 2014 lañ bëggoon ñu appliqué ko, ndax accord boobu noonu dafa président de la République moom moo jëloon engagement ne dina indi yamale ci ni ñuy fayee liggéeykatu nguur gi, notamment liggéeykatu jàngalekat yi nga xamante ne bi seeni salaire dafa demoon jéggi dayo bu nga xamante ne bi il fallait que ñu corriger ko. Boobu ba léegi ni président yooyu yàgg ci, wante également ñu ne jàngalekat yi nañ jël seen âge retraite yóbbu ko 65 at, ndax ñoom ñooy les seuls agents de l'État qui sont victimes de lenteur administrative. Ensuite ñii nga xam ne mooy jàngalekat yi nga xam ne ñoom mooy les directeurs ak directrices yi nekk dans les cases des tout-petits, te boobu ba léegi si ne ñu ngi def liggéey mucc ayib te mosuñu am mukk indemnité de suggestion, ñu ne gouvernement du Sénégal na ko réglé, tout comme les enseignants yi nekk dans les écoles franco-arabes.
Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar moo di wàññite gi nga xam ne amal nañu ko ci rek njëgal la nga xam ne moom la ñii di yar ginaar di jënd, maanaam aliment ba. Ministère du commerce nee na nag dogal boobee am na ci saagu aliment volaille bi ak nag njëgal rapace geex lu ni xeetoo. Lañ sa jublu moo di secteur boobee ñu doon yëngu ci wàllum yarum jur gi, nañu ko doon dundee dafa metti woon lool. Loolu tax gouvernement bi jël dogal wàññi njëkk ya. Buñ sukkandikoo ci Issa Wade, commissaire aux enquêtes économiques, nee na nag jamono ji ñu ngay waxtaan ngir nag xool ci boppam njëgal la nga xam ne moo aajow, moo xam ci aliment beex la ñuy yar, ñu xool nees koy mën a def ba xool mu gën a yomb ci askan wi, rawatina waaye jëfandiku yi. Issa Wade, chef bu division des filières, de la distribution et des statistiques, ñu teewlu ci ay kàddoom.
Gis ngeen ni fan yi passé, état génne na droit de douane yëpp ci maïs, te maïs mooy soixante, moo composé 60 % aliment de volaille. Mais loolu lépp aussi suñ koy def, mais c'est pour les acteurs, c'est pour l'ensemble des acteurs, nekkul rek pour les provendiers, c'est pour aussi donc les producteurs locaux. Donc loolu lépp ñu ngi koy def, mais terewul ñuy constater ci marché bi que ñoom dañuy jékki-jékki rek yokk, di jékki-jékki rek yokk, te dañuy yokk anam bu mu leen neexee, du am benn transparence. Donc on s'est dit que lii, pour gàttal ko, mooy ñun ñëpp nañ toog réunir, waxtaan suñu biir, seet lu jaadu ñu yokk ko, lu jaaduwul ñu bàyyi ko de côté. Donc di rappeler ni aliment de volaille à l'heure actuelle au Sénégal musiba la. 70 % coût de production ferme agricole, 70 % donc de la production de la volaille, aliment de volaille la. Te loolu soo xoolee génnewuñ ci frais généraux yi. Soo amee aussi administration dafa jaadu mu toog ay acteurs yëpp jéem a arbitrer, duñ seetaan croiser les bras benn acteur di jëfandikoo lu ñuy woowee position dominante.
Mbootaay bi yëmb ñi di yëngu ci yarum ginaar yeex jannaaw yi, ñoom nag ñu ngay sàkku ci ñi nga xam ne ñooy defar aliment bi, waaye it nguur gi ñu toog waxtaan jëm ci wàññi teg njëkk yooyee, ndax nag mën naa andi ay gàllankoor ci ñi nga xam ne ñoom ñooy yar ginaar yi, ndax nag jamono ji ña nga xam ne ñooy jaay aliment yi dañu téye seenum njaay ndax pertement lañu sa gis. Kon nag nañu jiital waxtaan bi. Cheikh Sadio, président fédération ba mooy fédération des acteurs de la filière avicole, ay kàddoom ak Mamadou Fofana.
Waaw, li ñuy wax ci xont bi rek mooy moo xam ginaar Bi la moo xam xar yeeg yooyu noonu. Li ñuy wax rek mooy ñu ñëw ñu négocier, parce que ministère dafa def benn arrêté. Arrêté bi mooy nañu jaayee aliment bi, maanaam xont bi nañ ko jaayee njëg bañ ko doon jaayee bu njëkk, donte njëg bi yokk na, parce que 1400 la ñuy yokk, ministère bi 900 la ci di bàyyi 400 yi. Loolu la ñuy wax. Mais gis nañu depuis démb ñoom ñu ngi bañ a jaay nit ñi aliment, ñu ngi bañ a jëlee aliment yi seen ñu wax ne nag loolu du dëgg, du yoon. Y a un minimum. Ay nit bu ñu nekkee di liggéey, yenn yi buy am nañ koy waxtaan. Interprofession bi ñoo ko bokk, interprofession bi loi d'orientation agro-sylvo-pastorale moo ko sañ. Lii rafet mooy ñu toog ñu waxtaane ko. Booy yokk da ngay waxtaan ak nit ñi ko sekkal, parce que ala kuli ali ñoom aliment bi jënduñu ko, ñun ñoo koy jënd, ñoom ñooy defar aliment bi gaa, waaye ñun ñoo koy jënd. Mais y a un minimum. Ay nit bu ñu nekkee di liggéey dañ ko waxtaan, parce que cadre boobu noonu loi moo ñu ko may, kuréel boobu noonu pour ñu fay toog di fa naf di fa na ci buy boo décidé yokk da nga koy waxtaane, surtout que am ngeen cadre boo xam ne ñun pour loolu.
Ñu àddu jëmale ca Tëngéej, ànd Cheikh Ahmed Tidiane Seck jëm ci dëkk ba na mu mel jamono ji, rawatina ville ba, marché ba xaye di la def, ndoxum foos baa ngay jaaba jonge sa mbedd ya. Loolee nag askan wa, rawatina jaaykat yi, di ko naxarlu, dem sax bay xam ne kon liggéey bu sakkan mu ngi xaar équipe municipale bu yees bi. Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Mansour Ndiaye.
Te taaju ci béréb yu bari ci mbedd yi ci centre ville bu Tëngéej, ndox yooyee boole ko égout ya di gilli xet gu jafe noyyi.
Ndox yu salte et puis ndoxu foos la, ndoxu foos, et puis tam ñun ñu ngi bon, ñu ngi liggéey. Xam nga xet gi et puis di ko bon di ko noyyiwaat baaxul ci wér-gu-yaram. Loolu moom xam nga ni mooy loolu moo tax fi ñëpp soj nañ. 7 heures la ñuy xëy ba 9 heures di ko noy, te loolu gënul xam nga.
Sunu mag ñi dañ si daanu souvent quoi. Waaw, paa yi dañ siy glissé ak mère yi souvent da nga leen di yërëm sax.
Mbalit ban ak suuf fatt rigol ya, ndox yay ball lalu ca yoon ya ñu war a jaar. Loolee nag jur ak jekkadi gu kenn mënut a tuutaluk tur.
Ni souvent canal yi day fatt, mais ñoom buñ koy dindi, dindi bi du baax quoi, parce que canal bi souvent day am suuf, te loolu li koy waral mooy ñàkk tëju gi quoi.
Ñu ne am na ñu ne xaw ma benn rigole moo bënn fii, mais loolu yàgg na, loolu dañ koy wax nii rek, mais bu demee tam day ñëwaat rek tam.
Dolli ca boulevard Maurice Guèye na mu mel jamono yi, xam ni fépp dañu ko toogee ba kenn amul fooy dox. Mu mel ni nag ndono li dana metti lool ci kilifa yu yees yi boot Tëngéej. Doomu Tëngéej yàkkamti lool dunde yaakaar ci ana ku leen ni fajal seen ak jàngoro ji xam ni dafa sax ñaawal xar kanamu dëkk bi.
Jaajëf Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Ñu àddu jëmale ci kuréel gi ñu tënk ci Ligue sénégalaise des droits de l'homme, di xeex ak ak yelleef doomu aadama ngir lu ko gën a dooleel. 2 fan gannaaw ba ñu amee njiit lu yees, moom njiit la Alassane Seck mu ngay xam ne kon liggéeyam bu njëkk dana ko jagleel xale yi nga xam ne ñooy tambaambalu ci mbedd yi, ngir nag ñu jële leen fa delloo leen seeni kër. Ñu ànd Seex Alioune Badara Sonko ma mu sekkal waxtaan.
Gannaaw bañ ko tabbee yees ngir mu jiite Ligue sénégalaise des droits de l'homme, Alassane Seck nee na li mu bëgg njëkk xeex mooy xale yi ni ñuy taxawaaloo ci mbedd mi.
Xale yi nekk ci mbedd mi, muy talibé yi, nekk na loo xam ne lu ñaaw a ñaaw la. Pour ñun jot na état Sénégal yëngatu ci loolu pour que xale yi nekk ci mbedd bi ñu dindi ko, parce que loolu dafa nekk loo xam ni rafetul dara ci Sénégal, ci suñu der en 2022.
Leneen li nga xamante ne sumb na ko mooy jéem a xool naka la ñuy xeexee longue détention préventive yi ci kaso yi.
Surtout détenus prison yi dafa nekk loo xam ne lu métti la, ndax dafa bari ay détention préventive yu gudd a gudd, moom mooy téye nit ki te atteewuguloo ko, téye ko. Loolu pour ñun loo xam ni mën na ñàkk wala bokk di leen préparer procédure bi dafa la bàyyi la liberté provisoire. Pour ñun moo gën a jiitu, moo gën a jàmp di téye ay nit di kaso yoo xam ne kaso yu méttee métti la, ba pare doo leen jugé, téye leen ba soo leen jugé fekk na seen peine jeexal na ko bu yàgg, nga soog ko bàyyi, mu nekk perte profit. Pour ñun loolu loo xam ne jot na Sénégal ñu def ci ay modification.
Alassane Seck remplacé ki nga xamante ne mooy maître Assane Dioma Ndiaye ci bopp Ligue sénégalaise des droits de l'homme, gannaaw ba mu fa defee lu toll ci 10 at.
Alioune Badara Sonko, ñu dem sa diwaanu Ziguinchor, ñay laaj seen ak seen yelleef ba mu jaral leen ñu banque seen yoxo, moo di ña nekk ca chantier wala sax ñay liggéeyee ci chantier bi nga xam ne moo ñeel defarum route nationale numéro 4 bi foofee sa diwaan ba, ndax nee na ñu responsable chantier ak wala entreprise ba ngaloo liggéey ba na muy doxalee daraw ci yoon. Loolu moo leen metti, sabab ñu yëkk seen kàddu démb ba tey ñu banque seen yoxo. Ñu ànd Cheikh Abdourahmane Diallo, ñoom ñooñee nga xam ne ñoo wootee woon ab ndaje sa village bu Tëbi.
Du benn ouvrier lundi bile de construction bu route nationale numéro 4.
Tey liggéeyuñu tey, waaw, liggéeyuñu tey. Lu ñu bëgg a mooy Sénégal ak lu ko wër, même président de la République mu yëg ko.
Ñu nekk ci am mouvement de grève, ouvrier yi lée di dénoncer.
Ñu ngi liggéey chinois yi ay weer a weer sans contrat yoo xam ne daal ñu tegul fenn, yoo xam ne ñun gisuñu ko. Te en plus dañuy daggal ay salaire yoo ay retenue yoo xam ne xamuñu retenue yooyu fu ñu dugg.
Ouvrier yi lée di toftal ci seeni jafe-jafe.
Ko war mooy am na ay suñu morom, ay nawle yoo xam ne daal dañu leen di sanctionner, dàq leen noonu sans droit, di indi ay jàmbur yoo xam ne ñu xamul fu ñu bàyyeeku, di leen dugal fii si entreprise bi.
Loolu ñun dañ koy ñaawlu.
Ginnaaw ay waxtaan yu yàgg lool ak yenn ci ay autorité, ñu ràññee ci inspecteur du travail, ouvrier yi lee jël dogal suspendre seen mouvement de grève, waaye ñu ngi dànkaafu autorité yi lee.
Bu fekkee defuñu loo xam ne ñun lu ñu soxla boobu nag day raw, parce que taal la ñuy jëm, dañuy taal de machine, dañu leen di taal. Yaa ngi dégg, boobu amul nii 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 nii.
Mardi bile dinañu dooraat li nga xamante ne moo di liggéey bi ca seeni chantier yi. Loolee laata ñu xool ba xam fan la seeni dossier di tollu.
Ñu delluwaat ci wàllum njàng mi ak kuréelu syndicat yi nga xam ne ñenn ñi d'accord nañu kon dañuy lever seen mot d'ordre de grève, xale yi dem jàngiwaat. Waaye waa SADEF di syndicat autonome pour le développement de l'éducation et de la formation, ñoom nee nañu dañuy dàbbaliwaat seen 11eelu plan d'action si la ñu toll, te xeex ba dafay wëy. Seen bëgg-bëgg moo di xaatim déggoo gi doxoon seen diggante ak nguurug Sénégal 2014, ñu daal di koy jëfe. Bokk na ci âge retraite bi ñu yóbbu ko ba 65 at, waaye it indemnité de suggestion wala sax indemnité waa de suggestion ñu jagleel ko kon directeur ak directrice yu case des tout petits. Mbaye Sarr, secrétaire général bu SADEF, ay kàddoom ñu teewlu ko ak Younoussa Baldé.
Cadre unitaire ñeel syndicat jàngalekat yu nekk ci diggu doom yi di CUSEMS jot nañu lu gàtt gàtt 40 ci ay procès verbaux bàyyeeko ci diwaan yu wuute. 35 yi yépp dañoo accepté ñu suspendre grève bi, wëyal waxtaan bi ak nguur gi. Waaye juróomi section rek ñoo proposé ñu continuer xeex bi. Bokk na ci section bu Bunkiling, bu Bignona, bu Goudiry, bu Kédougou ak bu Salémata. Mu mel ni waa CUSEMS ñu ngi ci yoon teg ci suuf lépp lu nekk grève. Li ni mel tamit lañu gis ak waa syndicat autonome soxol jàngalekat yu moyen secondaire fii ci Sénégal. Njiit la di Saourou Sène di rafetlu bu baax a baax jéego yu nguur gi def. Secrétaire général bu SAEMS di xam ne ni ci procès verbaux yi ñu jot, section yi ak sous section yi seeni sakkuteef mooy ñu suspendre grève bi, donte sax am nañu ay préoccupation yu am solo yu ñu war a jébbal kilifa yi. Waaye SAEMS ak CUSEMS dañuy amal ndaje ni ki tey ngir càmbar procès verbaux yi yépp laata ñuy formaliser suspension grève bi. Ci lu soxol dabaat waxtu yu ndongo yi ñàkk, njiitu SAEMS di ñaax kilifa yi ñu delloo koppar yu ñu dagg ci payoor jàngalekat yi. Li ko mooy, Saourou Sène nee na ñoom de duñu def ay heures supplémentaires.
Jaajëf. Kon nag Younoussa Baldé ngeen doon teewlu, gis ngeen ko mu àddu jëmale ci wàllum njàng mi. Kuréelu syndicat SAEMS CUSEMS la ñu fës ne jël ni ab dogal tey jii gannaaw ba ñu waxtaanee ba noppi, moo di delluwaat ci classe yi. Waaye nag ni ngeen ko déggee ci Younoussa Baldé, teg nañu seen i sàkkuteef jëmale ko ci nguur gi, di leen xaar ne kon nag ngalawaay nañu ko appliqué. Jamono joojee de xam ngeen ne kon coordination nationale des enseignants ñoom jamono ji ñu ngay ñaawlu doxalinu yenn ci ay kuréelu syndicat, bokk na ci waa G5, ndax nee nañu dañu leen a trahir nañu seen base. Si janox taskatu xibaar ni ki tey ji suba ñu ngay dànxaafu ne kon gouvernement bi boo ñu waajal, ndax dàqu ñu ne ñoom it amal ay perturbation ci wàllum njàng mi. Pape Boubacar Kama, secrétaire général bu CONEMS, ay kàddoom ak Tidiane Diallo.
Oui, non seulement accord 2014 lañ bëggoon ñu appliqué ko, ndax accord boobu noonu dafa président de la République moom moo jëloon engagement ne dina indi yamale ci ni ñuy fayee liggéeykatu.
Juróomi syndicat yi nga xamante ne ñoom ñoo bokkoon ci G7 signé ko, ñeneen ñaar ñi nga xamante ne ñoo nekk moyen secondaire di xaarandi consulter seen base. Ci loolu la ñu ne la CONEMS d'accordut ak signature protocole d'accord boobu, te it mi ngi ñaawlu position, ñaari position yi nga xamante ne gouvernement bi taxawu na ko ak beneen position bi nga xamante ne tamit ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk syndicat yi nga xamante ne ñoo représenté woon jàngalekat yi lañ taxawee. Gouvernement bi ñu ngi koy wax mu bàyyi campagne bi nga xamante ne moom lay def di ñaawal wala boog di yàq deru enseignants yi. CONEMS, comme xam nañ ne protocole d'accord bi nga xamante ne moom la gouvernement bi signé ak jàngalekat yi dafa engagé tous les enseignants du Sénégal, CONEMS mi ngi ciy wax ne moom jël na ci ay dispositions suspendre mot d'ordre am.
Ñu des ba tey ci wàllum njàng mi, ndax xam ngeen ne tey jii moo di mardi gras, ñu doxantu foofee sa Mbour, l'école Al Maktoum, institut scolaire la. Foofee tamit amal nañu li nga xam ne moom mooy mardi gras bi. Mu nekkoon ab occasion ngir ñu jëmmal diggante suñu mbokk chrétien yi ak jullit yi, nees koy mën a saxalee ba mu ratax te ñu bañ see te ñu moy surtout te ñu moytu mboolem gàllankoor bu ko mën a rek lëndëmal, ndax nee nañu nag lépp dañu ko war a doore ci tout tànk, yar leen ci lu nu mel. Madame Diop jàngalekat la ci institut scolaire Al Maktoum Sali, ay kàddoom wax na Aliou Badara Sonko.
Mardi gras jëm ci lu bégal xale yi rek.
Xale yi di wane seen ñuy wane diversité culturelle bi à travers les tenues des enfants. Di gën a dëgëralaat dëgg diggante bi rek. Voilà, ndax ñoom Mardi Gras seen yëf la, mais bu fekkee école la moom utuñu benn diine, donc booloo bi daal, unification bi la ñuy xool. Donc loolu moo tax tey mënoo xàmmee jullit ak chrétien, ñun ñëpp xale yëpp la ñuy boole rek ci biir fête bi incha allah. Ñu gën a góorgóorlu, gën a jàng bu baax, parce que seen parents yi moom fu ñu leen woo rek ñu wuyu ñu, wax dëgg yàlla.
Ñaareelu pàcc bi la jotaay xibaar tàggat yaram. Xam ngeen ne kon guerre bi am sa Ukraine Russie, looloo tax na nag athlètes yu bari yu Russie dañ leen dàq ci ay compétition internationale. Sadia Bibouka moo ni si andi lay leeral.
Instance bu ci mel ne FIFA ak UEFA dinañ jël dogal génne Russie ci Coupe du monde Qatar 2022. Dëkk boobee dafa waroon a jouer ay barrage ngir nag mën a qualifié wu ci Qatar bi. Mu waroon tase ak Pologne ngir mën cee génn, te Pologne boobee sax génnoon na ba xamal ne dafay lànk ne du jouer ak Russie ndax dafay jàppale Ukraine mi nekk ci ay jafe-jafe te dëkk Poutine bi daal di koy envahir. FIFA nag ak UEFA dinañu rek daal di topp bëgg-bëgg bu CIO, moom mi daal di recommander fédération internationale bu sport ak organisateur yu manifestation sportive ñu bañ di invité wala sax daal di bàyyi participation ab athlète wala kuy représenté dëkk russe wala biélorusse ci ay compétition internationale. Lu ñeel basket bi, Euroleague daal di acc ñetti club russe ci compétition basket ñeel bu góor ñi, te nee na nag bu fekkee guerre bi dafay wëyandi ca Ukraine, équipe yooyee poñ yañ jotoon a am boo muyul dinañ ko annulé. Fédération européenne bu handball moom naam sax daal dinay suspendre club ak sélection russe, waaye nee na dootul woo arbitre wala officiel ci dëkk bu ci mel ni Russie wala Biélorussie. Lu ñeel volleyball bi, fédération internationale daal di jël dogal ne Russie du organiser ñaari étape bu Ligue des Nations bi nga xamante ne dëkk boobee moo ko waroon a dalal. Lu ci mel ne boxe nag, fédération majeure yi neneen duñ valider combat yi jotoon a am ca dëkk Russie. Fédération internationale bu judo nag daal di wax ne dàq na événement bu rëy bu ci mel ne Grand Slam de Kazan bi waroon am ci 20 fan jàpp 22 ci weeru mai.
Jaajëf, ñu jàll si pàcc bi mujj bi, lii yéene kaay xëy fësal lay doon.
Ay ca bàkk ba jib na de. Yéen kay groupe des médias dikk ci président Macky Sall mi teewoon nag li askan wi ba firi leen ci remaniement bi nga xam ne moo teree nelaw ministériel waaye politique yi. Dama ne gaa ñi nee nañu leen ndekete yoo nag mbiri ca calcul bala. Yéen kay groupe des médias La Tribune nee na déedéet, affaire bi ndekete yoo ca manœuvre bala. Président Macky Sall mu ngay manœuvre lu rëy dëgg ma législative yi, lépp nag ngir des di doon roi des arènes ci politique bi. Jamono joojee de parti socialiste ak PDS ñoom nag ñu ngay xëccoo deuxième combat yi. Ah kay, xëccoo ñu doon roi des arènes de la ñuy xëccoo kay moo di ani kan moo topp ci ginnaaw APR, ndax ëllëg nag bu ñuy séddoo gato bi ñu jot seen wàll ci naar wi. Direct News nee na xaw ma ñande, waaye waa parti démocratique sénégalais lépp nag mi ngi bloqué ci Karim Meïssa Wade. Pape Diogoye Faye ci Direct News mu ngay xam ne ni kon 2019 fàtte xaju fi, président Macky Sall moo fi waxoon ne kon dafay amnistier Karim Meïssa Wade ak Khalifa Sall. Te fii ñu toll nii nag ak Yewwi Askan Wi yoon wii ñu jël, président Macky Sall amatul choix, benn solution képp la am, maanaam defal amnistie Khalifa Sall ak Karim Meïssa Wade. Le Quotidien ni bu leen fàtte ni nag retrouvailles famille libérale am na de, waaye retrouvailles famille socialiste bi jamono ji ñu ngi koy togg, ñu ngi ci tànki nag dajale njabootu parti socialiste gi. Cheikh Seck député maire la de nee na Khalifa Sall mii de moom moo gañe diwaan Ndakaaru. Kon nag li fi des ñu war ko waxtaane du lenn lu dul dajale sunu njaboot ñun socialiste yi, delloo buum sa mbooy mbooy nga ngir ëllëg nag bu ñuy sédd kenn bañ ñoo sédd, ñun ñooy séddaate, te ku ñu joxul doo jot sa wàll. Ña jot seen wàll kay tëtëwa dellu ginnaaw moo di nag waa CUSEMS ak SAEMS. Maa ngi sa njàngale ma ak grève ba. La Tribune nee na ñaari kuréelu syndicat yi de waxaguñu kon dañuy dellu ginnaaw ci grève bi, waaye nag la ca gën a fës ci seen dajam assemblée générale la ñuy woote démb du lenn lu dul jàngalekat yu si bari nee nañu nañu teg grève bi ci suuf nag. Source a nii nee nañu na grève bi dàkk, ndongay delluwaat ci classe yi. Cheikh Mbow COSYDEP nee na nag ci 24 heures yéene kaay, pour la première fois ñu gis gouvernement bi nangoo toog jàngalekat yi di yebbi benn par benn seen boolu jàmbat. Critique yéene kaay nee na nag xanaa li jaaxal askan wi kay moo di boolu jàmbat loolee de boo ca yebbi teg ci suuf mbirum koppar lay wax, mbirum salaire képp moo leen yitteel, ndax nag du benn yoon fu ñu gisee kon ñu jàmbat qualité jàng mi mbaadu syndrome des enseignants alimentaires da leen a yoot am mu dal leen. Critique samp na laaj wa de. Ma jël Le Soleil nee na SAEMS CUSEMS tey ji nag dinañ xaatim ngir xam le ni kon dinañ génn ci grève bi. Sud Quotidien ni syndicaliste yi de dafa mel ni kon bokkuñu kàddu ga ñuy wax, ndax réeroo am na seen biir. Fa déggoo desee am kay moo di nag sa mairie bu Géejawaay ak nag Aliou Sall mi nga xam ne mooy picc mi si ndobin ramatu nga cay naawandoowee picc mi ci ndobin, ndax nag moom mii de xamatul fu muy tag nag, mu ngay naaw nii rek, ndax ba fii ñu toll mënagul wanaasu lajjateem ga nga xam ne def na ko ci kanamu El Hadji Ahmed Aïdara maire bu yees ba. L'exclusif nee na waa ji de moo raw ñaani bañ naa lu mu xam ak lu mu mën mu ngi koy def ngir nag fippu fippu.
Na ba taxawal renfort. Renfort googee nag ngir gën a mën a am renfort ci arène politique bi jéggi na nee na Géejawaay mbaadu bukki ba màttoon kon waa Génération Concrète duñu ko mat. Babacar Mbaye Ngaraaf ci suux so a nee na ko coow li moo di waa ji na nangu li Yàlla dogal te nangu nag proposition yi nga xam ne moom la ñu waxtaanee sa mairie bi Géejawaay, maanaam 6 adjoint ñu jox ko waa Yewwi Askan Wi, 6 waa Bennoo, ñaar ya sa des nag ñu jox ko waa Wallu ak waa Gëm sa Bopp, ku nekk ñam. Monte de El Hadji Ahmed Aïdara ak Yewwi Askan Wi nangu nañu waxtaan woowee de, proposition boobee nangu nañu ko. Ñaani bañ naa Sàll kay moo sete kaw tànkam rek te koo nangu. Te nag bu nu fàtte ni waa Wallu ak waa Gëm sa Bopp nee nañu seen i conseiller ànd leen ak El Hadji Ahmed Aïdara ci.